14h si Sen TV bii la jotaay xibaar la ci gën a fës bokk na si lakk gu metti ga nga xam ne bi 2 waxtu jotee si fajar ba léegi mu ngay lakk foofee sa zone France yoonu Mbaaw ICS. Bëri na ci ay bërëb liggéeyukaay yi nga xam ne lakk nañu lakk gu jéggi dayoo. Mu mel ni ko 2 waxtu ba léegi ñu ngay jéem a xeexaax tàkk-tàkk ba, waaye France ali xëddeen kenn ñàkku sa bakkanam, yàqu-yàqu yi nag sakkan na. Daañ ci dikk si bi la jotaay xibaar. Mu mel ni kon daañu àddu it jëmale ca la nga xam ne rek njiitu réew président Macky Sall ni ki démb yëkkati na ko si ba muy waatee ba noppi, mu di discours am ba la mu sëgg la ñu sa gën a jàpp moo di askan wi si boppam faw ñu xoolaat seen ak doxalin, joyante administration bi, naka noonu it xool nees mën a def ba lépp aw ci yoon. Looloo sabab ñu dem seeti ji ña nga xam ne ñoom ñooy tonni mbalit bi. La ñu gis moo di njiitu réew mi la mu wax dëgg la, waaye askan wi ci boppam ñoo war a jël mbir yi def ko seen yëfi bopp. Ñoom it becc nañu seen la ñu bëgg-bëgg, seen bëgg-bëgg ci li nga xam ne moom mooy kàddu yi njiitu réew mi wax la ñu bëgg ñu mottali leen ko. Dañu àddu it jëmale ci wooteb Seydina Limamou Laye Cambérène. Jàppale ne ñu ngi ca wàccaay la, askan wa ci boppam wàcc nañu sa mbedd ma ngir seetal bërëb ba, taaral ko. Ñoom it lépp ngir waajal 139eelu wooteb Seydina Limamou Laye. Daan ci dig si bi la jotaay xibaar ca Cambérène. Pape Manta Mboup loolee lañu sa toftal mu di sig tënk li ñu fi jot a taataan ci ay xibaar, ngeen taaxirlu ñu xuus si faram-fàcce gi. Mu ngoog di leen dalal jàmm si bi la jotaayu xibaar. Di leen ko waxee ci ndorteel yi, noonee lañu ko tàmbalee, mu di lakk gu metti ga am sa zone France sa fa tolloox Mbaaw. Mel ni kon bëri na ci ay bërëb liggéey yu nekk ci ICS foofee nga xam ne lakk gi laal na leen 2 waxtu si fajar ba léegi nag ñu ngay xeex a tàkk-tàkk ba, waaye ba fii France daal di xëddeen. Ndaw yi LGI bu Mbaaw sax ma ne sañ wax na ñoom ñoo fa nekk ba fii nag. Nee nañ lakk tàkk-tàkk ba soo moy dana laar yeneen ci ay bërëbu liggéey, te nag njombe mën na saa am. Ba fii nag kenn ñàkku si bakkanam, donte am nag ñu sa rawatle yóbbu ko sa l'hôpital ndax saxaar ki saxaar si na mu ko doon xëree. Loolee la dem ba mënutu ko woon a muñ ba tax mu daal ñu for yóbbu sa l'hôpital. Daañ ci dikkaat su ne leen jotaay xibaar ak Younoussa Baldé ma ñu fa teewaloon. Ñu àddu jëmale ci kàddu ya nga xam ne njiitu réew président Macky Sall ni ki démb daf ko yëkkati ba mu waatee ba noppi, mu di discours am. Bëgg-bëggam bokk na ca joyantiwaat administration bi, yéex tànge ga ñu si nemmeeku si utum këyit geex yenn ci liggéey, loolee mu dakk. Looloo sabab nag ñu doxantu ba ñenn ca nga xam ne rek dañoo bokk ci administration bi, mu di ñay tonni mbalit mi. Nee nag njiitu réew mi la mu yëkkati ne ay kàddu dëgg la nag, faw ñu joyante administration bi, waaye nag na fekk ñoom ñu taxaw leen na ñu leen war a taxawoo. Ñu ànd Seex Sul Seydina Aline Diop.
Tonnikat yi mbalit ñu duppee leen ay techniciens de surface, ñu dajeek ñoom 10 waxtu moo jot, ñoo ngi seen activité. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ñàkkum cet gi ci dëkk bi mu ngi aaju rek ci nekkinu doomi aadama yi.
Civisme dafa war am si doomu aadama quoi, set. Bon, ñun mën nañoo jël poubelle yi, waaye nag li ñuy sotti si mbedd mi, bon, loolu il faut ñu am ñoo xamante ne ñoo ngi ñuy accompagner di ko bale muy set wicc. Xam nga bu ñu bëggee dëkk bi set, dëkk bi ñun ñoo ko moom, bu ñu ko defaree mu set, bu ñu ko defarul tamit, bon, ñun la ñuy ñaawal rek.
Ngir nag yombalal leen seenub liggéey, lii la ñuy sàkku ci askan wi.
Population bi dañ ñu jàppale, parce que bu ñu jàppale rek ñu dem. Oui, ñoo ñu mën a jàppale ne population bi muy jigéen ñi, il faut ñu sensibiliser nit ñi, wala ne leen ñiy liggéey si mbalit mi ay doomu aadama lañ leen jàppale da taxaw dëkk bi mu set wicc comme Rwanda.
Ñu yokkal leen seenu personnel, waaye itam seen ay indemnité bokk na ci seenu bëgg-bëgg.
Ñu yokk personnel bi, xam nga ndàmpaay yi ñu yokk ko, parce que nit ki boo muy liggéey il faut nga jox ko ak xam ba mu mot sëkk yelleefam, du dëgg. Loolu mooy àdduna.
Il y a urgence à mettre fin à l'insalubrité.
Woote gi njiitu réewum Sénégal woote di Macky Sall tàbbiwul benn yoon ci nopp ku tëx. Naka noonu itam ñi la ñu duppee ay techniciens de surface fas nañu yéene soobu ci xeex bi ngir jëlee fi mbalit mi, waaye itam di yaakaar rek ni ay motuwaay yu mot sëkk daana si topp.
Bokk na kon ci bëgg-bëgg njiitu réew mi si 5 at mu war a jiite réew mi, mu fexe ba benn mbalit du am ci réew mi, waaye it jële fi xaye di. Mu mel ni it leneen la mu bëgg moo di joyantiwaat administration bi, yéex tànge ak njublan gañ si nemmeeku mu daal di dàkk. Looloo sabab nag ñu dem fekk ji askan wi, tàllal leen suñu micro. Ñoom la ñu xamle moo di mbirum ger gi si utum këyit yi fii ci réew mi tar na lool. Loolee nag war na mën a dàkk, waaye it lu koy dakkal bokk na ci ñu tabb si yenn bërëb liggéeykaay ña mu méngool, waaye rek ñu bañ a jël mbiru politique daal di koy jiital ci recrutement bi. Maam Astou Kane, Babacar Soumaré la ñu si yàndal.
Bari na ci ay Sénégalais yoo xamante ni dinañ daj lu mburu dajut ca taal ba bu ñuy wut ay këyit. Loolee kii di njiitum réew mi xam ko bu baax, ba tax ca ba muy def prestation de serment wom bi, mu daal di jëkkati ay kàddu jëmale ko ci loolu. Mu nar a nekk ab xeex bu nu sukkandikoo ci Sénégalais yi nga xamante ni tase nañoo ak ñoom.
Yéexaayu administration bi moom, ñëpp a ko xam fi mu ne nii. Loolu moom su ci taxawee lu baax la.
Yooyu yëpp problème administration la, parce que ay xale ci nekk léegi amuñu expérience.
Surtout ci ñi nga xam si ni yorunu seen doole tollu noonu, te ay kayit c'est par force nit citoyen am ko.
Ñoom ñi le ñuy wax ne rek ne balaa ñoo wax waxi set, nañ fi dindi li nga xamante ni moo di ger bi nekk ci administration sénégalaise yi.
Li ñuy gere nit ñi fi mu ne nii fépp la. Salte boobu moo gën a doy waar ne salte bii ne ci mbedd yi.
Yëpp daal ñu teg ko si yoon rek. Ger moom ñun ñëpp lay sonal.
Mais neexale beeg yooyu yëpp, administration bi moo amul contrôle rek. Mais bu amoon contrôle wala ñu activer ko mu gaaw, kon loolu du mën a am.
Buñ ci doxee taxaw ci, dina nekk lu nu gënal daal, ndax Sénégal heure bi waroon naa romb fii, ndax franchement développement bu ñu dee wax pays émergence, Sénégal wax dëgg Yàlla duxul quoi.
Te beneen wàll ba moom, politique bi nga xamante ni moo nekk ci biir administration yooyu le, Sénégalais di joxañ baaraamu tuuma ni nga xamante ni noonu la ñuy jëlee agent administratif yi.
Sooy wuti papier da ngay naan mais ndax xam nga fa nit? Soo fa xamul nit, xamal ne rek am nga ay jafe-jafe.
Sénégal moom boo fi amul baraaloo moom, pour yu bëri nga mën koo am nii day métti. Fii da ngay gis ñoo xam si baraaloo moo tax ñu toog ci bureau yi ñu toog, mais du seenum njàng wala du seeni diplôme.
Ndax changer mentalité sénégalais yi dina yomb ci diir 5 at ñu nar a xippi suñuy bët di xool ana fan la wànnent di mujjee ki gëtam.
Leneen lu soxal bi lay jotaayu xibaar di wàccaayug défilé 4 avril bi Sénégal di ko war a amal kon ëllëg rek ci alxames ji. Mu mel ni kon ci diwaanu Ndar nam mu ña sa des gannaaw, ndax niki rek démb moo xam takkader ya ak civil ya am na dem nañu sa place Faidherbe bi ngir nag amal tàggatu gu mujj gi mu di répétition bi. Colonel Mbaye Cissé ma jiite woon mbir ya nee na xelam dal na, donte am na ak joyanti gamu sa andi yees sa Ndar. Dañ fay fekk Babacar Niang.
Gannaaw ay waxtu des rek ci feetu 4 avril bi nga xam ni nag mooy fësal indépendance sub sunub réew, fii ci Ndar nag ñu ngi koy waajal bu baax. Ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci l'armée, ñoom taxaw nañu saytu nag lépp lu jëm ci défilé militaire, paramilitaire ak civil bi nga xam ne nag moom lañ doon tàggat foofu nag ci place Faidherbe. Colonel Mbaye Cissé, commandant zone militaire numéro 2, moom nag moo doon superviser lépp lu jëm ci répétition boobu.
Créer les distances. Il y a que l'administration pénitentiaire qui a respecté la distance. Vous êtes trop proche, comme j'ai dit pour les civils. Laissez les gens partir.
Ñu nemmeeku sax taxawaayu ki nga xam ne nag mooy commandant légion nord bu gendarmerie, bokk na ci tamit commandant sapeur pompier, inspecteur eaux et forêts, waaye tamit yeneen responsable yu nekk ci corps d'armée yi. Moom colonel Mbaye Cissé di rafetlu sax liggéey bi nga xam ne nag amal nañ ko.
Dañoo xool ku nekk li nga jàng nga tari suñu kanam, ñu xool ndax mokk na wala ndax am na loo xam ne war nañ ko ci mun a dolli. Liñ jot a gis moom mooy nekk, macha Allah, gars yi ñëpp góorgóorlu nañ, mu di xale yi nekk ci école yi ak mouvement jeunesse yi ak militaires yi tamit. Ku si nekk si sa préparation, gis nañ ne que def nga ci fulla ak fayda.
Mu nekk ay wàccuwaay yoo xam ne nag fi mu toll nii mun nañu am yaakaar que ni feetu 4 avril bi dina nekk feetu 4 avril bu neex lool fii ci dëkk Maam Kumba Bang. Ñi ci gën a am kontante nag mooy tout tànk ñoom ñi nga xam ne nag door nañu xaar di dund bànneex bi nga xam ne moo ànd ak feetu indépendance sunu réew.
Babacar Niang, tout tànk yooyee sa Sédhiou, ñoom it ñu ngi sa wàccaayug défilé 4 avril bi. Démb amal nañu ab répétition bu mujj ànd seex takkadeer ya, waaye ren ji policiers yi, douaniers yi daañu leen si gis, ndax daaw bokk ñu woon, kon ren daan dikk. Mu mel ni kon sax ndaw yi si boppam nga xam ne ren ji ñoom la ñu tànnal wala sax tomb ba ñoom la gën moom lay waxal, mu di wàllum citoyenneté ci wàllum njàng mi ñu jaarale ko fa. Lieutenant colonel Sakia Tamba moo fa teewaloon commandant militaire bu zone ba. Ay kàddoom ak Ibrahima Diallo.
Lépp pare na vraiment. En tout cas am naa yaakaar ne fête bi dina kii, dina neex, parce que ren, contrairement à ce qui s'est passé l'année dernière, donc ren voilà bëri na. En tout cas ñëpp ay ñëw comme force sécurité défense, voilà, force yëpp ay ñëw. Ah daaw policiers yi ñëwuñu woon, bokkuñu woon ak douanier, mais ren voilà ñoom dañuy participer, dañuy ñëw bokk ci défilé bi. Moo tax vraiment ma am yaakaar ne fête bi ren dina gën a neex par rapport ak li amoon daaw. Ñëpp ñi fi nekk ci Sénégal comme force sécurité défense dinañu bokk. Moo tax ma yaakaar ne vraiment waa Sédhiou war nañ kontaan. Man dama koy rafetlu parce que voilà loolu dal na xel. Boo gisee armée, boo gisee xale yi bëgg armée, loolu day dal xel, parce que day tax nga xalaat ne ñoom bëgg nañ suñu réew. Te loolu ren loolu mooy suñu thème, voilà, mooy ñu jël Exemple armée pour defaraat nos citoyenneté et en plus pour au moins gën a dëgëral suñu relation entre, voilà, en tant que nation. Donc loolu ñun en tout cas bu ñu gisee xale yi bëgg kii, bëgg armée, loolu dañ ciy kontaan. Day wane ne ñoom mën nañ compter si ñoom déwén, en tout cas dans quelques années, pour défendre les couleurs nationales.
Beneen événement ñu koy waajal ci réew mi wuuteex 4 avril bi mu di wooteeb Seydina Limamou Laye. Looloo sabab nag sa Cambérène ay ndaw wàcc si tefesuk unité 15, waaye it naka noonu sa tefesuk Cambérène ngir nag seetal bërëb ba, ndax xaye di mu nekk woon nee nañu jéggi na dayoo, muy sax lu ñu jot ñaawlu. Di leen fàttali kon wooteeb Seydina Limamou Laye boobee dana yem mox ren ji mu toll ci 139eelu édition bi. Pape Manta Mboup, Bassirou Faye.
Lu jëm ci setalaat dëkk bu sell bi di Cambérène ngir nag dalal gan yi jëm ci célébration appel Seydina Limamou Laye mu ngi woy ba tey. Ndaw yi ñoom ñoo ngi nag def seen kim kattan rek ngir gën a taaral nag li di géeju unité 15 bi. Ñoom ñu leen naqari nag du lenn lu dul fas yi nga xam ne ñoo ngi koy gaare ci géej gi, niki noonu mbalit bi ñu fay tuur.
Gisee géej gu mel nii, ay saret di fi gaare, ay nit di fi tuur mbalit, te ñi fiy tuur mbalit yëpp boo xoolee 95% waa koñ bi lay doon, te oto mbalit bi chaque jour mi ngi fiy ñëw, te ñun boobu ba léegi ñi ngi koy xeex, amuñu ku nu si jàppale. Te opération bi du yem fii. À partir d'aujourd'hui fii mayetun benn nit di fi sotti mbalit, mayetun kenn di fi gaare saret.
Ngir dalal taalibe yi fu set te sell, loolu tax na tamit ba élément unité coordination bu gestion des déchets solides di UCG ñoom tamit desuñu ginnaaw ci mbir mi ni mel.
À chaque fois bi nga xamante ne appel bi xasee ba jub si, UCG day déployer ay équipes yi nga xamante ne dañuy ñëw participer ci biir dëkk bi, mais tamit ci côté plage bi, xool la nga xamante ne mooy luy anarchie bi fi nekk pour ñu jéem ko corriger. Jaar nañu nag untu ba def nañ ko Yoof, cette fois ci ñu ne ñëw ci Cambérène bi fii nii pour defoo ko fi. Mais fii gis ngeen ni mu tëddee, dafa xaw a doy waar, ñaaw na trop. Donc nit ki munoo sàkk wér-gu-yaram te ni ngay dundee baaxul wala fi nga nekk baaxul. Te lii yëpp nag gis nañ ko, anarchie totale la doon na li nga xamante ne wax dëgg Yàlla rafetul, te ñeent amul kenn nag ku ko fi def lu dul ñu fi dëkk. Donc doon na li nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaawlu, di leen ñaaxaat ñoom it ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ni réew du dox, waa réew moo koy doxal. Fii sunu moomeel la, te lii doon na la nga xamante ne wax dëgg Yàlla am na leneen lu fi waroon nekk lu dul lii.
Gannaaw opération de nettoiement bi nag, ndaw yi initié bile mbir di sàkku rek ñu dëkkee ci boobule boor ñu def nag seen kéem kàttan ngir soppi xar kanamu géeju unité 15 bi, tax ñu leen di ñaax rek ñu gën a bàyyi xel ci li ni mel.
Mais waa koñ bi tamit ñun waruñu leen gën a bëgg seen koñ, ñoom ñoo war a mobiliser wu jàpp fi, ñoom it di veiller ñi nga xamante ni ñooy tuur fii, ndaxte ñun duñ fi nekk chaque jour quoi.
Ñu wutali sa Sédhiou, waa Taïba Marsassoum ñoom it ñu ngi nekk seen wàccaayu ko gàmmu ga nga xam ne dañ koy faral di woote at mu jot, mu di gàmmuk Taïba. 49eel bi yoon lay tombel ren ji. Xam nga ne nag ngir wàccaay la dañu see woote woon at ndajem waxtaan mu di ab symposium, ñu daal di see profité ngir sàkku ci jëriñ ñu dénk biir réew mi ngir nag muy faral di dikk si ndaje diine yi nga xam ne dañ koy faral di woote foofee sa diwaanu Casamance. Boolu jàmbat la bu ñu becci Ibrahima Diallo di ñu ko yeggee.
Ci waajtaay 49eelu édition gàmmu annuel bu Taïba, comité scientifique bi organisé na benn symposium fu ñu waxtaanee coppite yu ñenn ñi indi ci doxalin mbirum islam. Ci bu muy wax ci tuuru xalif bi, kii di Moustapha Silla, El Hadj Khalifa Silla nekkoon porte parole bi, ñaax na ministre de l'Intérieur muy faral di ñëw ci diwaanu Casamance ngir présider ñenn ci ay gàmmu ni mu koy defee ci yeneen béréb yu nekk ci Sénégal.
Message am moo di waa Casamance ñu ngi yégal nguur gi. Ministre de l'Intérieur dañ ko soxla gamo bu toll ni gamo Taïba. Gamo Taïba, milliers milliers de personnes ñoo fay ñëw. Ah, région de Sédhiou, ministre de l'Intérieur mosu faa ñëw, te ay gamo yu am am solo moo fay am, duñ ko gis. Comité d'organisation ak xalif général mu ngi woote, mu ngi xamal nguur gi, ministre de l'Intérieur, ah, fépp fu muy teew jaadu na mu teew gamo bu toll ni gamo Taïba Marsassoum. Kër diine yi ñu nekk Casamance ñu ngi koy xamal ni war na yónnee ministre de l'Intérieur si gamo bu toll ni gamo Taïba ak yeneen gamo ñu nekk si biir Casamance.
Kii di professeur Sana Sadio mi jàngale ci lycée bu Djibok nekk ci commune bu Ziguinchor mi amaloon waxtaan bi, àdduna ci respect précepte de l'islam yu ñu nar a amal ci gàmmu yi, lépp ci bañ bu mbaay di gën a bari doole njàngale mi.
Feneen la ñuy wutale, mu di ab gox bu féete sa Bignona, mu di waa Vallée des Palmiers. Askan wa nag yëkkati nañ seen kàddu ngir yëglu seen bëgg-bëgg, moo di ñu gestu leen, ndax dafa mel ni seen gox boobu de dafa bokk ci Sénégal, am sax dañu leen fàtte, ndax du daraay jumtukaay bu mën a yombal seen ak nekkin. Seen bëgg-bëgg it bokk na ca ñoon di leen fa ab ambulance ngir nag ñu mën a rawatle seen i waay tawat. Mu di ak jàmbat lu nga xam ne jot nañu ko yëkkati. Youssouf Diédhiou moom moo jiite congrès bu Jiñaki, ay kàddoom la ñuy teewlu.
Si wàllu santé bi, bëgg nañu ambulance. Gis nañu état mu ngi joxe ambulance fu nekk. Bëgg nañu ñu jox ñu ambulance médicalisée, parce que commune bi huit postes de santé moo fi nekk. Fii près de 20 000 habitants ñoo fi nekk. Donc boobu yëpp amuñu benn ambulance. Su amee fii malade, parce que fii infirmier sage-femme rek moo fi nekk, su amee malade, il faut ñu woo Diouloulou ambulance médicalisée ñëw, wala ñu woo Bignona ambulance médicalisée ñëw pour ñu mën a yóbbu malade bi. Au moins maa ngi ñaan état bi, su dee benn ambulance pour fii Dianké baax na, su ñu amee ñaar aussi wala ñett mañ leen kii, parce que commune bi dafa yaatu. Ensuite, si doléance yooyu, am nañu si commune bi benn zone bu ñuy wax zone des palmiers. Foofu enclavement, kenn amul yoon bu baax, te am na près de 14 villages si côté boobu ñoo xam ne suñ commune la ñu bokk. Jafe-jafe bu rëy la ñu am ñoom pour génne si tali bi. Nawet foofu, pour génne fa malade aussi problème bu rëy la. May ñaan état bi quand même, gis nañu programme yu nekk fii si région bi di def ay piste, mais ñun suñ commune yi nga amul benn piste bu ñu fi réalisé si programme yu bees yi. Moo tax aussi may ñaan état quand même ñu gëstuñu, ñëw di jàppale ñu pour zone des palmiers mën a désenclavé wu. Loolu dina andi koom-koom foofu.
Ngoog dañuy jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéene kay xëy dëxëñ lay doon.
Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kaay xëyandoo dikkaat ci waatu président Macky Sall. Tribune moom daal di koy tënk si ñetti pàcc, mu di la mu fi def, la mu fi diggee, waaye it fa mu la jekkoon si 7 at ya mu fi defagum, la koy xaar si 5 at yi. Foofee la l'enquête génn, nee na dëkkin gu jàppandi di cadre de vie, administration gu yaafuus ga mu fi war a jëlee wala rek ga mu war a seggaat, ñàkkum xëy mi ci ndaw yi, wàllum financement gi si jigéen ñi. L'enquête nee na lii mooy chantier bay xaar kon rek Sall ngaar yi fexe ba jëlee fi kon xaye di si miim réew, tabax lu toll kon si 100 000 si ay logement. Lii la président bëgg kon si 5 at yi. Looloo tax Réew mi quotidien nee na Macky mi kat fixe les priorités. Lii la jàpp ne moo jàmp 24 heures ni Macky mi kat en mode fast track la nekk. Lu mu gën a gaaw gën a baax, ndax askanu Sénégal dañu koy yónni ba noppi yàkkamti ko. Président Macky Sall nee na 5 at yi de yoon wi laaj na renfort, te ndaw yi sawar yi képp place yi teewu nag. Li ma bëgg mbébét ko moo di rek tabax Sénégal boo xam ne nii set wecc lay def, daraay mbalit duma topp 2024. Te yéen nag, waaw, yéen jigéen ñi, xam ngeen ne kon réew mi mënta dem te àndu leen ca. Le Soleil yéene kaay ni Macky Sall mi kat rëdd na aw yoonam lar wa de, xaw ma ku takkul jóg, waaye nag jàpp ne kon président Macky Sall mii de takk na jóg ba nekk ca yoon wa. Kii rek mooy président bu pare. Vox Populi ni aha kay, pare na. Président Macky Sall nee na waaw, pare naa nag, pare naa ngir jële fi kon jëfandik yaa ma neex mi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Pare naa ngir jële fi fërëtal gi nga xam ne du mu jëlu lu sig laamisoo, maslaa gi day dakk nag. Macky Sall nee na pare naa de, aha kay, pare naa na ngir jële fi kon administration gu yaafuus gi, tayal gi ak tappale gi. Dakar Times nee na ko yenn wi diis na de. Macky Sall mel ni ku kaa tontu si bileb yéene kaay, nee na bët du yenu, waaye xam na la mu antan. Su ma ko yenoo rek, jàpp leen daf fekk antan naa ko. Je mesure pleinement la responsabilité. Direct Info ni ko nag waat nga nag, xamal ne waat nga. Lii nag way wudul fay la ëllëg, moo xam way wa dafay rafet rek ñu bàkkee la ko, wa illaa safaan wa rek nag, bàkk ba nag du neex benn yoon te dalay topp. Président Macky Sall nee na ko daawuma ci dara nag. Yëral L'Observateur nee na ko jël naa samay mesure te duma si dellu benn yoon. Su ma leen ne dinaa fi jëlee salte gi, tabax gu jaarul si yoon gi, moo ñaat administration bi, jiital ndaw yi si 5 at yi bi yooyu bon nag ngeen war maa mën a gëm. L'évidence nee na am nag lees waxul nag ci mbir mi. Le Quotidien ni bokk na sa lees waxul googee dee kàddu yi Pape Omar Sakho, président conseil ba, duut na baaraam waay politiciens yi, dëj leen seen ab ànd des na de, ndax Macky Sall mii kat discours am bi de la ñu sa seetlu dafa mel ni ko daf koo nafar, bàyyiwul point, bàyyiwul virgule, mel ni na rek kon ku ko parceriser. Les Échos ni ñàngal Macky Sall mii kat waddal na maskam, waddal na maskam, fas yéene nag defante ak képp wala lépp lu nar a gàllankoor yoonam wi mu sumb. Ka sumb waxtaan moo di rek Ousmane Tanor Dieng nee na sama xol masul neex nag si lii dal Khalifa Sall, te loolu leen ci xamul. Khalifa Sall mii nag Abdou Diouf ci boppam moo ko téye ci loxo ni ma dénk naa la ëllëg. Kon nag tey jii fii mu nekk du place am, te waxtaan wi ñu sumb ci biir Parti socialiste na xam ne nag maa ngi ci talal loxo, ndax fii mooy këram. Laaj ba samp nag, lii mooy dëmm rey la ba noppi jaale la am lii Wolof Njaay di wax, dóor sa doom du caagin rek da nga koo bañ, ndax yar nga cay séntu. Mu ngoog di daje si ni kay jaa ngi jëf.
Jaajëf, mu ngoog ci loolee sax la ñu ndar keppe bi la jotaay xibaar. Jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Maam Sidi Sukki ñoo nekkoon ci wàllum régie bi.
Serigne Sallou ci wàllum caméra bi, kenn dal ak jàmm, ma leen koy ñaanal te di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Sen TV, bienvenue chez vous.
Comme chaque année, l'un des plus grands rendez-vous de la musique sénégalaise, l'anniversaire de Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise.